Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaru yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaru bi dëppoo ak yow, maanaam jaaru bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu la xale bu jigéen boobu di Mama Khadija daldi daanu, daldi xëm ci néeg bi, ginnaaw bi mu gisee lu doy waar. Mooy bi nga xamee ne nekk na ci mbir yooyu di fowe boppam, yor téléphone am di xool mbir yooyu ñu nettali woon ci épisode bi passé, ba mu déggee bruit boobu ba dem ca waañ wa xool, gis ne benn ci ndab yi nekkoon ci waañ wa moo daanu ci suuf, loo xam ne fa mu ko tegoon dafa kawe lool. Kon ana lan moo ko war a daaneel? Ba loolu indiloon na ko tiitaange ak njàqare gu rëy. Mu sentir ne nag am na lu ne ci kër gi, xamul nag lu mu doon, loo xam ne nag du gént dëggantaan, réel la. Noonu mu jëlaat ndab li daldi ajaat ci kaw. Jamono yooyu yaram baa ngi mel ni lu def ay tupp tupp, mooy nit ki boo tiitee ba sa yaram di daw, sa yaram bi li muy mel ni lu am ay picc noonu, noonu la yaram bi def. Karaw bopp yi daal di taxaw. Mu tiit tiitaange gu tar nag. Fi mu taxaw moo ngi jàq, fit wi naan tëf tëf. Waaye bu mu duggee ci néeg bi, gis mbir yu yéeme yooyu, làmp bi ni mu fayee tàkkaat ak photo papam bi mu gis ci kaw lal bi, loolu nag daal di koy jommal, mu nekk njombantaan gu rëy ci moom. Noonu xelam dem ca la mu doon gént nag, xam ne kon li mu doon gént mooy li mu gis. Ndeysaan, noonu nag la dal di daanoo rek, dal di xëm. Xëm boobu mu xëm nag mel ni ay nelaw la ko dikkee, maanaam moo ngi noyyi waaye teewul moo ngi tàqali ko sagom, mel ni ku daanu crise. Noonu la àggalee guddi gi ba ni asamaan setee. Bi asamaan setee rek dafa jékki-jékki tiit rek daal di yeewu. Ndeysaan, yeewu ci anam bu métti, tëddaay bu métti ci suuf, jamono boo xamee ne yaram bi ak melokaan bi doyoon na waar lool, ndax na mu tëddee woon laataa muy jommi, anam bi mu nekkee woon moo xawoon a yéeme. Bi mu tiitee nag yeewu, bopp bi di métti ba noppi bët yi xonq cur, mu sant ne yaram bi am nag soppeeku. Foofu nag muy apaat apaat gu tar, mel ni ku doon xeex bay door a noppi, mel ni daal ku doon daw ay mètre bay door a pare, ni ngay sonne noonu di apaat, noonu la mama di apaate. Fi mu toog ay tànkam bañ mënta jug, noonu muy raam di direeku ba tolloog porte salle de bain bi, daal di jàppandiku ci loke bi. Noonu la daal di jug taxaw. Noonu ndeysaan mu dugg ci toilette bi, boole koog nag di gestu di xool, ndax tiit na, ndax xam na ne ci guddi gi am na lu ko dikkal ba mu daanu xëm, xamatul sax mbir mi lan la. Noonu la nekkee ci salle de bain bi, ubbi sens bi di sangu, boole ko jooy métti ak tiitaange gu tar. Bi mu génnaatee ci néeg bi di xalaat lan moo ko tiital ak lan moo ko dikkal ci guddi gi, xelam dem ci photo baayam bi. Mu xalaat ne photo papa ji lañ jëloon teg ko ci kaw lal bi. Waaye bi xale bu jigéen bi xoolaatee, gis na ni photo bi nekkaatul ci kaw lal bi, moo ngi ci kaw miir bi fi ñu ko wekkoon, ñu wekkaat ko fi. Loolu nag gën ko yokkaat tiitaange nag. Noonu mu toog ci lal bi di jooy, daal di jël téléphone bi automatiquement mu woo mag ji, mag ji nga xam ne mooy Issa. Noonu mu ne ko: "Issa, foo nekk? Issa, gaawal nga ñëw jël si ma. Fi mu toll nii maa ngi ci njàqare gu taratar, guddi gi yépp nelawuma ko. Kër gi wax naa la am na lu fi nekk, wax naa la dama jommi, jommi laa def." Noonu Issa ne ko: "Xanaa la ma la joxoon jëfandikoo ko, saafara si xanaa utilisé woo ko, xanaa ñaan yi ma la waxoon defoo ko? Ndax man de ki ma joxoon saafara ak tegtal yi mu la joxoon de, wax dëgg Yàlla yaakaar naa soo ko jëfoon doo gis dara." Xale bu jigéen mi ko: "Li nga wax def naa ko, bi ma ko defee gisuma dara."
Waaye damaa jàpp ne rek am na leneen loo xam ne daal lu ëpp doole loolu la. Xale bi bëggul wax mag gi dëgg-dëgg li xew, lim doon def ba tax affaire yi dikkalaat ko. Ndax moom wax dëgg Yàlla, bi mu laalee saafara si tëdd, ginnaaw bu mu jullee ba nga xam ne laab na, sell na, tëdd nelaw na ba xolam sedd. Waaye bi mu yeewoo nag, moom moo jël téléphone am di dugg ci internet bi di xool yeneen ba yeneen mbir dikkal ko ci yaramam, ba noonu sobe daal di génn ci moom. Ndax dafa tàmbali woon di fowe li nga xam ne mooy ay awraam, di làmb ay weenam, loo xam ne musu koo def, mel ni koo xam ne day sëy. Ci vidéo boobu mu doon gis, loolu indiloon na ko musiba bu rëy. Musiba boobu nag moo ñëw tey, ndeysaan. Ndax même su fekkee jinne wala rab wala seytaane moo ko jàpp wala mooy ñëw ngir fexeel ko, amaana bu selloon mën na bañ a am accès ci moom. Waaye ñàkk sell gi nag moo tax mu am accès ci moom. Xale bu jigéen bi xelam xalaatoon na loolu, waaye mag ji ndeysaan xamul loolu yépp. Moom li mu xam rek mooy jàpp na ne xale bi daal dafa am lu ko topp rek ndeysaan, wala am lu ne ci kër ga rek loo xam ne lu doy waar la. Ci noonu nag la ko magam ji di Issa daal di gaawantu rek jël taxi ñëw jël si ko ci kër gi. Jamono boobu rakk jaa ngi tiit, nekk ci njàqare, kenn xamul lu muy niru. Mu bàyyi karaw gi noonu, solu sax solu bu baax, ndékki sax jaaru ci ndax tiitaange gu tar. Bi ko mag ji jël see dugal ko ci taxi bi, mu séenee mag ji ci kër gi rek dafa daal di daw lëng ko, daal di jooy. Mag gi daal di ne ko: dajale sa quelques bagages yi nga xam ne mënta ñàkk nga soxla ko, dinaa am fu ma la yóbbu incha Allah, ñu defal la ay ñaan. Bu ñu la defee ñaan ba lépp dañ nga dellusiwaat, ndax sa njàng mi ñor na ma lool. Waaye rakk ji moom na tàqalikook li nga xam ne daal moo koy tiital, di ko indil ay jafe-jafe ci nekkinam. Waaye bu ngeen seetloo ci histoire bi, épisode bi nga xam ne mooy épisode 2 bi, ki nga xam ne mooy Mama Khadija ak ay frère am ak seen papa waxoon nañ leen am nañ seen beneen mbokk, maanaam koo xam ne seen doom baay la ñoom Mama Khadija, koo xam ne seen papa ko jur, waaye nag bokkuñu yaay moom ak mama ak ay frère am, maanaam bokkuñu ñoom yaay. Te seen yaay itam ab takkoo paa bi la woon te dañoo divorcé woon. Xale bi bu góor bi dese ak seen yaay, te xale boobu nekkoon li nga xam ne mooy artiste, nekk musicien di woy. Xale boobu nga xam ne moo ngi tuddoon SK, moom xale bu góor boobu ñoo ngi leen doon expliquer gént googu nga xam ne moom la géntoon ci Kumba Jinne, feeñu gi mu ko feeñu woon ci gént gi, ba waxoon ko ne ko jox na ko dig daje ca tefesu sàngam, coroon garabu sàngam, ne ko nañ fa daje. Bi nga xamee ne gént na loolu ba tiiti yeewu daal di yuuxu. Bi yaay ji ñëwee laaj ko lan moo xew, noonu mu daal di camoufler wax yaay ji ne ko dara xewul. Yaay ji nu ko: ah, damaa dégg nga yuuxu de. Mu ne ko: xam naa dama doon gént rek, yu mel noonu la. Noonu moom SK moom bi mu yeewoo nag, bopp bi métti la yeewuwaale, tiit tiitaange gu tar nag. Noonu la dugg ci douche bi sangu, génn sol ay yéreem. Noonu nag mu tàngal café naan, ndax habitude boobu la am, boo xëyee balaa def dara day naan café. Waaye xam nga rek ndeysaan, boo nekkee ci milieu ni da ngaa bëgg a nekk artiste, am na ci nag ñenn ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañuy fonk seen diina lool, balaa ñoo def dara dañuy julli. Mais am na ñenn ñoo xam ne moom julli sonalu leen, des fois rek, wala bu ñu jaaxlee, wala bu ñu amee décès wala yu mel noonu. Moom SK nag des fois lay julli, des fois du julli, donte ne yaayam da ko ci daan soññ lu bari nag, ne ko boo bëggee avancer sa milieu bi deel julli, foo toll itam di ñaan, ndax suñu borom dimbali la nga mën a avancer ci li nga xam ne mooy sa métier mi di wàllu musique. Noonu la SK yeewoo naan café, toog di xalaat géntam googu ak jëmm jooju mu gis muy Kumba Jinne. Bi mu ko xalaatee xalaat ba mu yàgg, mu daldi jël gitaaram ndeysaan, tàmbali nag di jouer ci gitaar gi, instrument yi di delloo ci xelam, ndax moom aar lay dund. Bu mu gitaaree ba xolam sedd, mu daldi sànni gitaar gi, génn tàggu yaay ji ne ko maa ngi doxantu. Boobu la mu bëggoon mooy dem ca tefesu sàngam googa, ngir bu demee xaar fa ki nga xam ne mooy Kumba Jinne. Waaye ba mu demee ca tefes googa, xool na gisu fa garab ga nga xam ne moom la ko Kumba Jinne wax. Noonu mu daal di toog ba mu yàgg ne: ah, man de garab gi muy wax gisuma ko. Man lii est-ce que du ma dof sax? Man damay bëgg a dof. Man lii gént la de. Naka ngi géntee dara ba pare xëyaat di xool loolu? Noonu mu toog ba mu yàgg, ba mu naaj, mu jóg ne: ah, xaaral ma dem. Ba mu yàgg mu dégg Ñaari benn couple boo xam ne dafa romb, maanaam góor ak jigéen ñoo xam ne ay couple lañ, ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci tefes gi doon sangu. Bi ñu rombee, kenn ki daldi ne: "Suñu saak ba de dafa mel ne ñu ngi ko bàyyi ci garabu sàngam." Tudd turu garab googu. Bi ñu tuddee turu garab gi rek, xel mi daal di dem ci garab gi. Mu ne: "Ah, garab googu de daa mel ni la ma jinne ji waxoon ci gént gi, Kumba Jinne. Ah, man tee maa dem xool garab gi." Xel mi di wax noonu, mu bàyyi couple bi topp seen ginnaaw di dox nànk, bañ ñu bàyyi ko xel. Couple bi, bi ñu doxee ba àgg ci garab googa, dal di jël seen sac bi, wéyal seen yoon di dem. Bi ñu demee nag, moom mu ñëw toog ci garab gi, daal ne: "Garab gii nag daa mel ni lan ma waxoon, waaye nag est-ce que waxtu wi la waxoon? Dafa mel ni waxtu ngoon la waxoon de, wala njolloor." Ah, noonu nag moom waa ji mu daal di toog ci garab gi di xalaat. Yàgg na fa lool. Léeg-léeg kenn romb ko fa, léeg-léeg kenn romb ko fa. Noonu daal mu toog fa rek. Bi mu fa toogee nag, keroog garab gi jàpp na ko, xalaat yu bari dikkal na ko ba tax nangul woon a jug dem. Noonu la toogee di xalaat. Léeg-léeg kenn romb ko fa, waaye waxtu añ fa la ko fekk. Bi mu toogee ci tefes gi ba waxtu añ jot, dafa jug doxantu ba ci jaaykat yi jaay ay jën ak yu ni mel, ay lakk jën ak ay seboog ay nangam nangam. Mu daal di jënd benn boolu ñam ak benn biteel ndox bu ndaw, doxantu ba ca keru garab ga, toog fa daal di añ. Moom sax léegi xaaratul jënd ji, dafa toog noonu rek. Maanaam daal Yàlla moo ko xiir, mu ne naa toog féexlu, passé sama journée ci keru garab gi ngir mën a xalaat sama avenir bu baax, ndax xalaat lu baax la te mënul ñàkk ci doomu aadama. Noonu la daal di xéewloo, lekk ba suur, teg biteelu ndoxam, daal di wéeru ci garab gi, mel ni ku tëdd, tegale ay tànkam. Noonu nag péexum géej gi jàpp ko, seddub tefes gi ñëw ci moom, muy yëg ak péex ci yaramam. Noonu la daal di nelawee. Waaye bi mu nelawee, lu yéeme yéeme yéeme, dafa nelaw, nelaw, nelaw ba mu yàgg, mu daal di géntaat. Mu gént xaaju guddi jot, ron garab googu mu tëddoon lëndëm kiris, garab gi di génne leer gu yéeme, bu yéeme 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 sax. Garab gi di waddal ay dunqu, dunq yu weex tàll, ànd ak lumière bu weex tàll. Garab gi nag soppaliku nekk garabu guy gu mag, guy gu mag guy waddal ay doomi daqaar, muy loo xam ne xel mënu ko nangu. Waaye foofu la ko waroon lépp ab niis la, maanaam gisatul géej gi, gisatul nit ñi daan romb, gisatul jaaykat yi. Ab niis lay gis, mu mel ni saxaar. Moom mi nga xam ne mooy Eska di artiste bi daal di tiit, waaye cëram yépp daal di bañ, mënta yuuxu, mënta jug. Bëtam yaa nga xulleeku, muy xool di xaar lim war a gis. Xam na ne jinne ji dana ñëw. Noonu la dégg jinne ji, mu daal di ree, moom Kumba Jinne dal di xaqataay xaqataay gu foor. Kumba agsi na ak laafam, tiim ko di waxtaan ak moom, ne ko: "Sama xarit bi, mbaa ragaloo? Man de maay kii ñëw ngir dimbale la, ndimbal lu rëy loo xam ne mënoon ngaa dund ba dee te doo ko am. Man maay ñëw, man maay ki nga xam ne maay ñëw ngir matal say mébét. Kon bul ma ragal, te tamit bul ma daw. Maa ngi nii, ñëw naa ngir yow. Waaye nag contrat bi ma waxante woon ak yow laa ñëw ngir ñu signé waan ko, signé wante ko man ak yow. Fi mu toll nii sa xel dellu si na, sa làmmiñ mën na wax ak man bu baax. Dama bëgg nga wax ma ndax li ma lay proposé di nga ko nangu. Soo ko nangoo, man tamit li nga bëgg ma defal la ko. Soo ko nanguwul tamit, ñu tàqali ko, duma la lor, dooma lor." Noonu moom Eska daal di koy tontu ne ko: "Lan nga bëgg ak lan laa war a nangu ak lan laa war a bañ?" Mu ne ko: "Man day dama la bëgg a jàppale ci sa instrument yi ngay wéyee, maanaam sa orchestre bi nga yor, instrument yi ñuy tëggee, ma def ci loo xam ne fu ñu tëggee nit ñi dañuy tàqale kook seen sago ndax mbégte ak cofeel gu rëy. Sa baat bi ma def ci loo xam ne foo wéyee ab tubaab sax bu ko déggee, donte xamul làkk bi ngay wax, daf lay bëgg. Da nga nekk artiste planétaire, artiste international, koo xam ne àdduna yépp lay xam.
Di nga dem ba romb diw ak diw, tuddal ko turu artiste yu mag ci wàllu musique, ne leen ñooñu sax yaa leen di raw. Noonu moom SK tiit na de, waaye ay ree jàpp na ko. Mu daal di ree xaaxataay, ne ko: "Yow, nan nga ma mën a dimbalee ma raw kooku? Kooku nga xam ne àdduna yëpp xam nañ ko ak ni mel." Mu ne ko: Li ma lay wax de, soo ko nangoo di nga ko raw, ndax moom at yi nga am tollu foofu, moom ba mu koy am tollu woon foofu. Kon loolu rek dèjà da nga ko koy rawee." Mu ne ko: "Wax ma gaaw loo bëgg, man kay loo bëgg rek laay def, ndax lii nga ma wax nii moom rek laa bëgg. Bu boobaa ma mën a tedd, teral sama yaay, siggil ko ci kanam àdduna, siggil ko ci kanamu samay doom baay ak samay nawle." Noonu jinne ji daal di xaqataay, daal di ree moom Kumba Jinne, daal di ne ko: "Waaw, baax na." Noonu jinne ji ne ko: "Dama lay yox délai feek atum sàngam, maanaam feek décembre 2000 sàngam." Jox ko benn at ci at ya nga xam ne ñoo tolloon ci jamono boobu, ne ko feek exemple feek 2023 wala feek 2024 exemple, wala feek 2026, bu fi sëy ak benn jigéen, maanaam na nga téye sa bopp te bul takk soxna feek 2 at. 2 at yi nag su matee, décembre sàngam su jotee, soo amee koo bëgg, gaawantul nga takk ko. Boobaa mën ngaa daal di jaxasoog jigéen. Waaye diiru 2 at yi moom, succès bi dina tàmbali, sa bidiwu dana tàmbalee fenq tàkk, nga toog ci donkaasi gi. Waaye nag bu fi sëy ak benn jigéen. Waaye ay bis yu nekk boo tëddee di nga gént di sëy, te itam di nga yëg sa bopp. Loolu garaawul, ndax gént kese la. Su boobaa man danaa la dikkal. Waaye nag bul musa fowee sa bopp, te itam bul musa def sa xel ci sëy ak jigéen ak lu dund gi neex neex neex. Loolu mooy condition bu njëkk bi, te boobu sax méttiwul. Waaye beneen condition bi nag mooy boo xam ne moom mooy bi gën a diis. Loo nekk nekk artiste, lu la àdduna sépp xam, lu la àdduna sépp bëgg-bëgg, fexeel ba bul ma musa woy. Di nga woy nag, sa xol bi dina dem ba nga kontaan bëgg maa woy. Waaye bis boo juumee ba woy sama tur, bis boobu ngay faatu, wala ay bis yooyu ngay faatu, te man mii maa lay rey ak deret ju bari nag yoo xam ne dina génnee ci yow. Bul juum mukk ba woy sama tur, bul juum mukk ba woy sama tur. Noonu nag la jinne ji daal dina mes dem. Bi jinne ji demee, SK daal di yeewu nag, mel ni ku muuma, cër yépp bañ, mënatul wax, mënatul def dara. Mu xool nag, ndekete nelaw na fa ba timis fekk ko fa. Mu gis nit ñi di romb. SK fi mu toog moo ngi ñaq tooy xepp di lox. Mu nekkoon nag lu yéeme lool. Fii lañ yemale épisode 4 bi, ñu jox leen dig daje épisode 5 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Woy sama ndey, jommi naa. Woy sama ndey, jommi naa.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.